Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barkeb Xaadimu Rasul. Katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi sa saman. Lil muntaqa awshil bi xayri lawmi busharatan taxlidu kulla yawmi. Nawir bi jaahil Mustafa mamari wa majlishi wa mashkani wa birri. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadimu Rasul, ñu ngi ñaanal saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, Yàlla na ko fi suñu Borom yàggal lool te may ko wér, gën koo tëbb kàttan ba yéene ji nga xam ne am na ko ci yeesal yoonu Cheikhul Xadim ci fànn yépp, suñ Boroom may ko ci ndam loo xam ne kenn mësu koo am ci barke maamam Cheikhul Xadim. Di def nag ab audio boo xam ne wax ji li ñu ci jublu du dara lu may sunu jàmbaar ju tedd ji di Cheikh Mamadul Muntaqa, bokki taalib yépp gën a maase ci ñaanal ko, ndax moom yàggam ci àddina njariñal umma bi yépp la, waaye njariñal yoonu murit la, ndax moom bi muy doon yaakaari murit yi, ñuy am ci moom cofeel ak mbëggeel, booba li dox digganteem ak bangub Cheikhul Xadim bi bari na lool. Waaye dama déggoon ci Sëriñ Bachiru Mbàkke Abdul Xaadar, moom itam Yàlla na ko Yàlla dëgëral, mu wax ne waajuram wu tedd wa Sëriñ Saliou Mbàkke daf ko waxoon ne ko su fekkee da ngay natt mbir moo xam ne danga cay natt bëggug sëriñ bi, dangay xool nu ca xoli murit ya mel. Mbir mu nekk na ca xoli murit ya toll, noonu la ca bëgg sëriñ bi toll. Kon mbir moo natt xoli murit yi nangu ko, Sëñ Tuubaa bëgg na ko. Mbir moo natt xoli murit yi juuyoo ak loola, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Loolu ci Sëriñ Bachiru Abdul Xaadir laa ko déggee woon, mu wax ne Sëriñ Saliou Mbàkke moo ko wax. Mu mel ni nag Sëriñ Muntaxa, ku dégg kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci discours bi, da nga bàyyi xel bu baax ne ñaanu Cheikhul Xadim waxtu wu nekk ñu ciy teg bët. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu sëriñ bee ko ñaanam. Kon Cheikh Mamadul Muntaxa mën nañ koo jàppe mujaddid boo xam ne waxuma yeesal yoonu murit, waaye dafa ñëw ngir yeesal lislaam. Muy nit koo xam ne nag képp ku xam ci moom dara da nga xam ne li ñuy wax complexe amu ci dara. Moom Cheikhul Xadim rek la gëm, diine rek lay dund, njub mooy daw ci biir yaramam. Kon nag discours bu am solo bii nga xam ne def na ko, man dama jàpp ne ñi taxoon wax ji jóg ñooñu képp waruñ koo jariñoo, waaye umma bi yëpp ñoo ko war a jariñoo. Balaa may sori itam ma fàttali ne ñi discours bi jëm ci ñoom war nañoo fàttaliku ki ñuy tuddoo ne moom lañu gëm ci yoonu murit, ñaari wax yoo xam ne waxoon na ko. Cheikh Sali, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, daa waxoon ne, ma njëkk a fàttali sax li mu waxoon ne liñ may waxal lépp waxuma ko, waaye mënumaa taxaw di weddi lépp. Loolu Sëñ Sali waxoon na ko. Wax boobu junju la boo xam ne ku am xel jëfandikoo ko. Beneen bi ci dolleeku mooy waxoon na ne lu dul diine du lislaam awma ci yàq, awma ci defar. Waxoon na ni nit ku nekk ñaari biir la am, muy biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam sun borom mi ko ko sàkkal moo koy jox lim ciy def. Biiru bàmmeelam lum ci deful du ko fa fekk. Xam nga kon kooku layoo na ak nit ñi fii ci àddina jiitu ëllëg di ñëw. Loolu yi nag la Sëriñ Muntaxa doon dëggalaat ci biir discours bi nga xam ne def na ko, te ma wax ne war nañu ko yaatal yoonu murid wépp jariñoo ko, ndax sëriñ bi ci.
Biir discours bi dana am yu ma ci tànn. Mooy dafa wax ne njub mooy buntu lépp lu baax. Baat bu mat a bàyyi xel ngoog. Cheikh Mamadul Muntaxa nee na njub mooy buntu lépp lu baax. Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi udan lil muttaqin. Jub mooy buntu lépp lu baax. Mu wax ne réer, jubadi, topp sa bakkan, topp doxina àdduna, nee na yooyu day du jëriñ mukk ab jaam na ci lu la neex. Muy cinq, juróomi mbir: réer, jubadi, topp doxinu àdduna, nekk ci lu la neex, nee na day sànk ak dund. Waaye teg ca suufam juróom, muy tegu ca yoon wa, jëfe ndigal, bàyyi tere, bëgg lu baax, bañ lu bon. Juróom yooyu mooy yoon wi jëm ajana. Kon loolu leer na ñëpp. May bëgg a wax nag ne li tax ma ne discours bi murid yëpp war nañ koo jariñoo, ñu bari dañoo nekk ca ñàll wa ne xiim la ñuy def di seen intérêt bopp, di ay mbir yoo xam ne dañ koo organiser, te ku bëgg a wax jëm ca ñu bëgg dal ci sa kaw. Loolu na ci murid yëpp maa si yeew. Kenn ku ne na nga càmbar ka ngay topp, lam lay wax, lu ciy intérêt boppam ak lu ciy intérêt Yàlla. Ndax Cheikhul Khadim, waxtaan wi mu mujj def ci yéen, ba waxtaan way jeex, dafa wax ña ko teewe woon ne leen: képp koo xam ne dafa jëlati ci sama tur ak njébbal, yow mam jël ci yow njébbal ga ak yow ma ko jox njébbal ga, yéen ñaar ñoo ñii ba baa kenn ci yéen di faatu, wala yéen ñaar ngeen bokk faatu ci benn bis, ka nga jël njébbal ga jox ko ko ngir Yàlla, saa woo ko xoolee ba gis lu mu la gën a bëgg lu dul Yàlla, nanga ko bàyyi seeti keneen. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ci yéen ginnaaw gi mu jullee gee ba noppi. Discours bu gudd la, waaye baat yi moo ci mujj. Sëriñ bi nag dafa am ñoo xam ne dañ koy topp ci seenu gisin, bàyyi aw gisinam. Man nag ay texte lay indi yoo xam ne ci njëlbeenu yoonu murit la ko Sëriñ Tuubaa wax murit yi. Waaye Sëñ Muntaxa dane 1441 ans, 1441 at ak 41 at ñuy wax te njariñ amut. Alxuraan wàcc, addis wàcc, boroom xam-xam yi bind, Sëñ Tuubaa bind, ñu teg fa lépp ne ko fa ñukk di def li ñu neex. Loolu mat a seet la. Sëriñ bi, bi yoonu murit di laata dox lu mat un an, dafa teg ay texte yuy dugal nit ci yoonu murit, teg ay texte yuy génnee nit ci yoonu murit. Sëñ bi dane: abdul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alay il aada suma rujuuhu ilal mu'taadi xabla wusulihi kalirtudaadi. Sëñ Tuubaa nee na ak murit ca waxi gaayu baax ya, sang ya, mooy bàyyi aada. Tëgg aada la, fecc aada la, yéen niroog moom ci xeeti po aada la. Junjung ya ña ko daan yor dañ daan dem ca làmbu ya ak di dem ca yene mel. Sëñ Tuubaa loolu la fi dindi. Bi muy ñëw, sëñ Moussa Ka nee na lamb yi gor, sabar yi gor, ñëppi caaxaan, kenn amatul xasun li waj illaahi, kaa nga ki fóori ñëpp faf di jànnillaahi. Islam di jiw yëkkit ba génn gàddaay ca sowu jant, fépp mel ni làmbaay. Maa ngi jégalu waa làmbaay nag, waaye loola sëñ Moussa Ka ko waxoon. Léegi nag làmbaay boo fa demee, la fa xew mooy ay tanti baas ak sant sëñ Tuubaa, waaye loola bawoon la woon. Kon ñoom dañoo bàyyi aada ñëw ci li sëriñ bi bëgg. Ku ne gis na Seydina Aline Diouf, sëñ Mamar Mbay, kera bañ leen dugalee ci urmbal ba ne leen bàyyi leen sëñ Bamba mbaa ñu rey leen, dañ ne kooka dangay kàcc, folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax tey. Noo lànk. Penc ma tasaaroo, ñu ñëw xibaar ko sëñ Tuubaa, mu ne tas naa jal ba. Kon sëriñ bi loolu la fi fekkoon di ko fi dindi. Moo tax ma ne fecc ak tëdd tëgg, ku ko bëgg a boole ci yoonu murid génn nga ci. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Nee na la doonoon aada ku ak yana mel ci xeeti pop, parce que du yooyu kese, parce que léegi sëñ Tuubaa fu ne la ko nit ñi di tuddee, nu ne lañ koy tuddee, lu ne lañ koy waxee. Am na ñuy wax ne Bamba fépp, ma ne déet, Bamba fépp fu baax, Bamba fépp fu baax. Parce que lan moo ko waral? Lan moo waral Bamba fépp fu baax? Daa am ku ñëw ne ko Su Yàlla wéyee ak Rasulullahi, Sëñ Tuubaa ne ko dama fa fekk. Bu Yàlla wéyee, Rasulullahi wéy, Ahmadou Bamba wéy. Kon Bamba fépp fu baax, waaye fu lu bon ne Bamba nekku fa. Cheikh Mamadou Mountakha wax na ko ci biir discours bi, mi ngi woon ci loxo tubaab yi. Am na bis boo xam ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na dañ koo tëj ci ab kaso, 200 soldaar nekk fa ak seeni coro di mooy Yàlla ci kanamam, mu nekk ci ab roq di wéetal boromam. Mooy Yàlla ga lam koy jege jege laalu ko, ndax boromam la jublu. Sëñ Muntaxa wax na ko bi mu fi nekkee ñu koy gis, ba ni mu fi noppee nekk boromam la jublu, mës la juyoog boromam, mës la wuuteeg boromam. Mu waxaat ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani ayzu xasada. Demal ci Masalikul Jinaan. Murid mooy koo xam ne du jublu lu dul Yàlla. Saa woo jublu lu dul Yàlla nekkatoo murid. Sëñ Tuubaa ko wax. Mu waxaat ne wasful murida waskul muridi tarkuhul irada li waj i man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Bu dee tam aju ci nit, Sëñ Tuubaa wax na ci lu leer: fa man taaqala fa man taallaxa bi waasilin wasal wa man taallaxa bi aksihin fasal. Ku aju ci ku jub, ku àgg, da ngay jub, da ngay àgg. Waaye ku aju ci ku jëmut fenn, doo jëm fenn. Mais murit bi su demee bay jébbulu, war naa xool ki muy jébbuloo lan la ko ëppale ci njub, lan la ko wax ci Yàlla ba mu jébbuloo ba léegi. Waaye da ngay ñëw nii rek topp nit nii rek, caaxaan yi bari, pom yi bari, ñuy tuumaal Sëñ Tuubaa lu mu defutoon ak njabootam defuñ ko, waxuñ ko. Mais nañ xool la tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ay Cheikh Mountakha, luñ daan def, luñ daan wax. Mais mën nañ fee bàyyi ñooñu, bàyyi fi Sëñ Tuubaa mi sos yoon wi di def yu ñu neex. Mais loolu Sëñ Mountakha wax na wax ji, nee na bu jaasi amoon dañ leen di rendi. Effectivement, bu jaasi amoon dañ leen di rendi. Waaye Sëñ Tuubaa nag nee na inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu saahidu. Nee na moom jihaatam ñaari élément la. Benn bi mooy fexe ba diine sax, fexe ba ragal Yàlla sax. Kon ku nekkul ci diine, nekkul ci ragal Yàlla, génn nga ci jihaad bi Sëñ Tuubaa doon woote. Loolu na leer, na ko ñëpp xam, na ko ñëpp jëfe. Murit nag buñ la digalee defoo, Cheikh Ibra Fall la ko wax, murit buñ la digalee defoo bokkoo, suñ la teree bàyyiwoo génn nga. Kon ñii Sëñ Muntaxa doon junju génn nañ ci yoonu murit. Loolu na leer. Tànka delsiwuñ ci sëriñ bi tuub tuub gu sell, génn nañ ci yoonu murit. Loolu na leer ñëpp. Te aussi murit yi war nañ jël seeni responsabilité. Bi sëriñ Muntaxa di wax, Cheikh Bassirou Abdoul Khadir mi ngi toog. Bi sëñ Muntaxa di wax, sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mi ngi toog. Ñooñu xam nañ leen ñuy sëti Sëriñ Touba yoo xam ne ñu ngi wàccoo ak waru garaw yi. Ngaabu googi soxna si doon woote, kenn ku ci gën a yay sëñ Mouhamadou Lo amut. Mën na koo donn ci zahir, mën na koo donn ci baatin. Waajuram wu jigéen soxna Mbeen Lo, soxna Mbeen Ngaabu moo fa juddoo à 1922. Sëriñ Touba juróom-ñaari xar la ko yónnee ñu rayal ko ak gileem. Gileem nga ku ñuy wax sëñ Balla Njaay la ko jox. Kon moom mën naa donn ngaabu ci zahir, mën naa donn ngaabu ci baatin. Ngaabu ci Touba la bokk. Soxna soosu ngaabu googee ak Touba bu mu fi jaarati sëñ bi. Loolu mooy li léegi nag li sëñ Muntaxa wax, ku ne loola neex mën ngaa dem defi ko fu la neex. Beneen ba ca dolleeku mooy sëñ Amsatu Lo moo sanc ngaabu, moom la sëñ yëpp sanc ko, waaye moom la fa sëñ Touba yebal en 1912 mu dem fa. Mu ne ko Amsatu, na nga dem dëkkal ma ngaabu, ndax Touba ak Jurbel ñaari leer la yu gëndoo, waaye dafa am lu koy kale ngaabu loo xam ne ak lëndëm la. Lëndëm googee nag ma bëgg laa yónni yow ngay lampam ngaabu ngir leeral ko. Kon ngaabu warta nekk baasu lëndëm, parce que dañoo ñëwoon pour leeral ko. Ci Touba la bokk. Am na manifestation yoo xam ne kenn waru ko fa def, waaye kenn waratu ko def Touba. Léegi nag soo génnee ci àll ba dem fu la neex, moo xam Ndakaaru yooyu, foofa am na borom, mais seeni borom toléré nañ lu bari. Fii nag borom daa am lu mu bëgg, dafa wax lu leer li muy sañ ci dëkk bi: at huuka an taj'alahu daara tuqaa wa li ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Loolu la sëñ Touba wax. Kon fi nga xam ne moomeelu sëñ Touba la, di moomeelu Cheikh Mamadou Muntaxa, mais amuñ droit ñun fekk kenn fenn feneen foo xamante ni bi da ngay génn ni ko sëñ Muntaxa ñu sànni la ci sën ba ngay def lu la neex. Kooku concerné wu murit yi, mais murit yi moomeelu sëñ Touba gi foofu mën nañ koo aar. Foofu ku fa ñëw nag bëgg faa def lu wuteeg li sëñ Touba bëgg, bëgg a merloo sëñ Muntaxa, murit dal ci sa kaw. Kooku fayda jooju ak fulla jooju nañ ko am. Complexe bi dafa yàgg ci yoonu murit, bay bayal bi dafa yàgg ci yoonu murit. Cheikh Mamadou Muntaxa nag mu jaddit la, amul benn complexe. Sëñ Touba la gëm, amul lu ko nit mën a gondee. Du xar yu bari, du nag yu bari, loolu du dara. Ma fàttali leen Ibrahima Codé Diop Kere bi mu ñëwee di jébbalu ci Serigne Touba, géttu nag la yor, gétt, gétt la yor, gétt, yor ay gone, yor ay jigéen. Sëñ Touba dane ko: Ibrahima Codou Diop, lii nga yor foo ko jëlee? Mu ne ko bi Lat Joor di dal ci kaw Ahmadou Sey Xuba, bañ dalee ci kawam ba pare dañoo séddoo ay BM alalam. Sëñ Touba ne ko: Ibrahima Codou Diop, mënumaa nangu mukk sëñ jébbal lu dul ne dangaa jël jur gi delloo ko borom, wala nga jël jur gi sànni ci àll ba ñu gurgur dem, gone yi dem, jigéen ñi dem, lépp dem ba nga set wecc, ma soog a jël sa njébbal. Waaye man du ma jël njébbal ak ku yor lu dagan, lu dagan. Loolu la sëñ Touba wax Ibrahima Codou Diop. Ay gétti nag la indi. Sëñ Touba amul lu ñu amul, amul, amul lu munta ñàkk, amul lu mu amut tam amut. Ku am Cheikh Ibra Fall, am borom Daarul Muxti, am maam Cheikh Anta, am Cheikh Massamba, am Cheikh Adama Guèye, am Serigne Daaru Assane Ndiaye, am sa Cheikh Abdourahmane Lo, am Serigne Ibrahima Sarr Njaañ, am Serigne Daaru Assane Ndiaye, am sëñ Mandumbe, amul koo munta ñàkk. Murid yi nañ bàyyi kuñ gis nga yor alal ñu jàpp ne bien mooy li lay boole ci yoon wi. Alal boole wut nit ci yoon wi, ndax sëñ Tuubaa am na alal. Yaa qaidan lii duuna kasbin wa safar mux ji la kasbin wa shila in fi safar. Nee na yàlla may na ma loo xam ne addina ñi ko daan not ci ñaari jumtukaay lañ ko daan noté, te mosuñoo am lu toll ni la ma am. Ñenn ñi dañ doon fàggu di fàggu ba am alal du jeex, not ay nit. Ñenn ñi dañuy yor ngànnaay di fetal jihaad ba not ay nit. Nit ñooñee tam su ëllëgee dañuy fippu, ndax gànnaay nga leen noté, fu ñu la jekkoo not la. Ñi nga not tam ci alal, suñu amee alal bala. Sëñ Tuubaa nag nee na man yàlla jox na ma alal. Xanaa gisu leen ñu yor bale di bale barabu sëñ Tuubaa, barab bi xaalis bi? Gisu leen loolu ci image yi? Kon kooku xaalis kenn du ko ko jëndee. Sëñ bi, alal kenn du ko ko jëndee. Borom Daaru Muxti dafa ñëw njaareem, sëñ Tuubaa ne ci mbaar mi, borom daaru ne ci biti. Sëñ Tuubaa ne ko: Cerno, jàll si ci mbaar mi. Mu jàll si ci mbaar mi, ceeneeri jant bi di dugg ci biir mbaar mi. Sëñ Tuubaa ne borom daaru: jëlal xaalisu këyit bi bu ngordu bi, fàtte ko yeeneer yi nga xam ne mooy dugal naaj wi ci biir mbaar mi. Borom daaru ne ko: Mbàkke, lii xaalis la. Mu ne ko: Cerno, xaalis fatt buntu rek lay jëriñ. Sëñ Tuubaa kenn du ko jaay alal. Ku am sa alal téyel. Sëñ Tuubaa njub lañ koy jaay, njub, bëgg lu baax, bëgg yàlla, wuti yàlla, topp yàlla, topp sunu salson Abdullahi la wa Xadimu Rasul. Leneen lu ma waaye teg sa njortal bopp la, doonuma ko. Sëñ Tuubaa ko wax. Murid dinañ dellu ci njàngaleem Cheikhul Xadim. Soo waxee ñu naan la téere yi nii, sëñ Tuubaa li ko ñor lépp bind na ko ci téere yi. Bu kenn ginnaawal téere yi. Moo tax sëñ Muntaxa indi université bi. Bil Mustafa lii banal qudusu madrasatan biha yazalul ada wal jahlu wal kabat. Yooyu yëpp sëñ Muntaxa dana ko fi dégager, ba ñuy caaxaan, ñiy fo, ñiy puukare, ñiy wut alal ci dëkk bi, ñi nga ñooñu ñëpp dama ne la danañ leen sëlbu, ñi danañ leen yëlbu, ndax waxtu wi dafa jot, waxtu wi dafa jot, parce que dafa am date bu sëriñ bi wax ne date boobu suñ ci egsee, ku bokkul ci murit gi da ngay wadd mel ni ab cuuj boo xam ne guutu daa topp sa ginnaaw, day ñëw fëkkal dem. Ñi jubut am nañ problème, parce que kii fi nekk tey njub ci lañ ko xam, njub ci njub lañ ko xam. Nee na ba ma xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama loxo càmmooñ, jàng ba xam li ma war a xam, jaar ci yoon wi ma war a jaar ba àgg ci sóobu Sëñ Tuubaa, ba ñeewtuma ci kenn, àgg naa fa mag ña àggoon. Nañ ko bàyyi xel. Dama ne ñaari mbir ngi yoo xam ne maa ngi alerté kuy murit tey jëfe ndigal. Ñaari mbir rek a mën a am: def li Sëñ Muntaxa bëgg wala dem. Ñaari yi rek a mën a am. Te nañ xool mbir yi ni mu doy waar. Nañ xool mbir yi ni mu doy waar. Gis nga, sécurité mi ngi ci def li Sëñ Muntaxa bëgg. Képp koo xam ne da nga bëgg sécurité, man maa ngi lay laabiré na nga def li Sëñ Muntaxa bëgg. Koo xam ne nag bëggoo sécurité, nekk ci lu la neex. Wallahi al azim, ayu Seex Muhammadul Muntaxa gi, ku nekkul ci ndigalal yàlla ak Serigne Touba, nekkoo ci sécurité, nekkoo ci sécurité ci zahir, nekkoo ci sécurité ci baatin. Maa ngi tuub nag di jégglu, waaye wax dafa jot. Wax ji nag amul njariñ. Ginnaaw Sëñ Muntaxa moo ne wax ji amul njariñ, wax ji amul njariñ, mais il faut ñu wax ko, il faut ñu wax ko. Lan moo tax il faut ñu wax ko? Mooy nee na 1000 at ak 400 at ak 41 gaa yaa ngi wax, kenn dégluwu leen. Waaye nee na jox nañu benn rendez-vous, Sëñ Muntaxa jox nañu benn rendez-vous. Nee na coow li nag li muy bari bari, sëñ bi moom mi ngi ci lim newoon, mooy mus la wuuteeg boromam, mus la juyee ak boromam. Am na nag yu nekk ci suñ kanam, yi nekk ci suñ kanam nañ ko bàyyi xel. Tudd na ko, loolu foofa la joxe rendez-vous. Ku jubut foofa la jox rendez-vous. Kon nañ bàyyi xel liggéey bi. Gis nga, ku nekk ci yoonu murit, man ñëpp laa bawuma, kenn nag laa bawut, kenn laa bawut. Nga sant Mbàkke, nga sant Faal, nga sant Buso, nga sant Jaxate, nga sant neneen, ku nekkul ci njub nañ la baax. Ak njub, sëñ bi wootewul aw sant, ak njub la woote. Waa Cheikh Ibra Fall dane bukki, mbeng ak Mbàkke ñoo bokk nu ñu leen di binde. Sëñ Tuubaa xoolul aw sant, ak njub lay xool.
Li may jeexale mooy Cheikh Mamadou Fadal nee na sëñ Touba daf maa woo suba teel ne ma Mamadou Fadal, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma su ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ci liggéey, def seen coono muy seen noflaay, ngeen def seen naqar muy seen bànneex, ngeen wettali ko ndigali Yàlla yi te bañ a wettali ko ab jaam, def ndigali Yàlla yi ab sëriñ te bañ a def aw sant ab sëriñ. Wasalaam, demal ca mbir ma ma ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Képp ko partagé audio bi, Yàlla na sëriñ bi faj say aajo, defal la wax di wa jëllasina daamu fii xidmati wa ablahu maaraamo. Waaye nañ bàyyi xel ne sëñ Muntaxa ñëpp lay waxal. Ke ku jubut rek yaa ngi ci biir wax ji, ku jubut yaa ngi ci biir wax ji. Nag nañ ko bàyyi xel, buñ ko moomale ñeen na koo xam ne la ngay def leerut, yaa ngi ci biir wax ji sëñ Muntaxa ji, na leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.